V Universel Vision.
V Universel Vision.
Salaamaaleykum chers internautes, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Tey nag seen YouTube bi di Universel Vision moo ñëw fii ci Yeumbeul fekk si monsieur le ministre Amadou Hott.
Xam nga ni
Tey nag mu amal fi meeting bu mag a mag a mag a mag.
say verre jëndee woo ko Caaroy
Gis ngeen délégation bi, macha Allah, ni mu mel. Bu ko defee nag seen YouTube ñëw couvrir événement bi, fas yéene la woon événement bi ak Amadou Hott tey lan la fi nar a wax ak waa Yeumbeul.
wala nga jëndee ko Maquette Colobane. Ah.
Waaw, mu mel ne gis ngeen ñoo ko gisandoo, Amadou Hott mi ngi ñëw, mi ngi noonu di dugg si gis ngeen Amadou Hott mooy dugg si.
Jàmbaar ministre Baye Madi
Bu ko defee ñu gisandoo ko.
Waaw.
Ñuy teeru Amadou Hott. Boo leen gisee mbooloo bi ñëpp ngeen xam ne Amadou Hott mooy yegg. Mu nekk nag koo xam ne am doole la trop sax fii ci Yeumbeul. Waa Yeumbeul ñëpp génn fas yéene koo teeru. Gis ngeen mbooloo bi, gis ngeen ambiance, ñëpp jóg nañ, kenn amul fu koy teg tànk yi mi ngi fees dell, macha Allah. Mbooloo baa ngi nii suñu ginnaaw, ñëpp waa Yeumbeul yëpp di teeru Amadou Hott. Gis ngeen ñëpp ngi naan Amadou Hott, Amadou Hott. Bu ngeen gisee lii ngeen xam ne Amadou Hott yegg si na fii ci Yeumbeul ci meeting bu mag bi mu fi amal. Macha Allah, ñu ngi suñu ginnaaw. Ku ko xamul woon tey di ko xam ndax mi ngi nii suñu ginnaaw fekk si waa Yeumbeul Sud. Waa fee nag meeting bu mag a mag a mag a mag. Gis ngeen mbooloo mi, macha Allah.
Amadou Hott, Amadou Hott, Amadou Hott, Amadou Hott.
Ok,
Bu baax di la ziar, jox sa wàccuwaay bu wér, di nuyu mbooloo bi teew yëpp nag, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax a baax, ndax lii c'est pas facile. Ah, ndax ñu bëri bëgg nañ ko amuñu ko. Kon nag maa ngi wax ci turu association des corps de métier de Yeumbeul Sud. Waaw. Monsieur le ministre, ñun de Yeumbeul la ñu am. Yeumbeul mooy suñu France, mooy suñu Italie, mooy suñu Amérique. Proposition bu nekk nag dégg nañ ko. Choix bi yombul woon de, mais ñun ay jeunes lañu, yor suñu métier, nekk secteur informel. Ñun nag ñu ngi fépp di informé wu. Yëg nañ li ngay def nag. Benn Yeumbeul, doomu Yeumbeul boo dimbali rek, jàpp nañ ñun ñëpp ñu ko dimbali ñu ko defal. Kon yaa ngi sagal ci biir, yaa ngi sagal ci biir. Lii nag yombul, dana ci santaat bu baax a baax a baax, di nuyu suñu président bu baax bii. Boobu ba léegi ñu ngi accompagné ay jeunes la ngeen tàyyiwul, boobu ba léegi ñu ngi juddoo ko wàcc. Kon nag ñun ku ñu jàppale ñu bëgg fi ñu nekk mu Yeumbeul gi. Gis na ni nag ki nga xamante ni nii joxaguñ ko mairie, gis nañ li ñu commencé def te yëg nañ ko, ñu ngi informé wu ñu ci.
Man la Souka Gueye, di doomu Yëmbal. Maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, ndax fii laa dëkk. Li ma fi xam bari na, li ma fi xamul neew na siiw. Di wane sama mbégte ak sama kontaan ak succès bi ñu am tey ñun waa Yëmbal ci suñu ministre Amadou Hott. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu ci kaw sama rakk yi nga xam ne ñoo ma woo, jiital ma pour ma waxal leen, muy Adama ak Yaasin ak Mayram, ndax ñoom ñoo dëkk Yeumbeul Sud. Man nag sama famille Yeumbeul Sud lañ dëkk, mais man Yeumbeul Nord laa dëkk, nekk militant Yeumbeul Nord, militant première heure, am fay responsable, ay kilifa.
Monsieur le maire Daouda Ndiaye.
Jërëjëf. Dama bëgg a lire délégation bi nga xamante ni moo ànd ak monsieur le ministre Amadou Hott. Ngeen baal ñu tuuti. Dañ ni Wolof daf ni doole jën ndox, doole jën ndox. Kon tey Poclain yi ngeen gisoon, tractopelle yi, big flood yi, loolu lépp su sottee ginnaaw Yàlla monsieur le ministre Amadou Hott nag tàcc leen monsieur le ministre Amadou Hott. Man lantinoor laa woon rek, ndax ma doon woo chaque jour, yaakaar naa joxoon naa ko délégué benn jour ñu wax, jox naa ko Dagaba. Chaque jour mu naan fan la ndox mi toll, fan la problème, këram taawul, këram amul woon ndox. Waaye yërmande bu mu am si yéen moo tax mu indi fi juróom-benni engin pour soulager leen. Te yaakaar naa motul un mois ndox mi dem. Kon tàcc leen monsieur le ministre. Léegi nag ma lire délégation bi. Ñu ngi nuyu Omar Sow, conseil spécial du président, moom it wax dëgg Yàlla am na ci taxawaay bu rafet ci wàllu ndox mi, moom ñu tàcc ko bu baax Omar Sow. Waaw, affaire ICS ak yëpp. Cheikh Tidiane Gadio, coordonnateur APR Yeumbeul Sud, madame le maire Khady Gaye, Ibrahima Sow, chef de cabinet du ministre, Oumar Yaya Sow, Daaf Sarr, Abdoulaye Gueye Fadia. Kon nag su ma fayee kenn après liste bi maa ngi koy continuer, maa ngi jégalu. Kon nag ñu jox yaakaar naa Issa mi nga xam ne tey jii moom moo waral mbir mi. Monsieur le ministre, Issa mi dañ ko gërëm ci dara ndax xam naa ko man lépp ci ay association. Waaye nag ñu ngi gërëm buur géwël ndax bu facilité bi amee ba Ibrahima Sow recevoir ko ba tey ñu ñëw ci yow nga recevoir ko, gis taxawaay bi mu taxaw nga ñëw da nga koy seet si, xam nga lu tax. Issa ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Léegi nag sans plus tarder, comme monsieur le ministre dafa respecté rendez-vous, dafa am beneen rendez-vous ñuy xaar, ngeen comprendre ko noonu. Kon yow si nga dugal ko, merci beaucoup.
Depuis lors ñu ngi ci vraiment ñu ngi ci mbirum social. Nga jàppale rek nga jàppale li nga xamante ne association bi suñu propre moyen la ñuy def. C'est la première fois ñu toog nii ak ministre bi waxtaan ak moom. Ce n'est pas évident. Kon donc bu Yàlla defee bu ñu ñëw di waxtaan ak yow am yaakaar ci yow. Marché bi, je pense que depuis 2003 ñu innové ba léegi. Depuis 2003 ñun ñii ñëpp dañoo déménagé woon, Yàlla def ñu ñëwaat. Loolu ñu mën a dimbale ci marché bi, ñii ñëpp xaaj bi yëpp lañ doon liggéey te ba léegi jusqu'à présent fi ñu toog nii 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 nii, si tu viens ici le matin, demain matin fii maire yi fii la ñuy laal parce qu'ils n'ont pas de marché. Loolu leen mën a jàppale ci marché bi nga jàppale leen. Loolu mën a jàppale ci marché bi rek nga jàppale leen. Beneen bi mooy déjà ñun sur le plan sanitaire boo lay wax, on a organisé des journées de don de sang, des journées de consultation en ophtalmologie, lépp avec notre propre moyen que nous on a fait ça. Même sur le plan de sécurité fii la nuit là, on avait recruté des gens, on les paye chaque mois 40 000 francs. Mais maintenant mënatuñu ko def parce que moyens yi amatul. Loolu mën a jàppale ci problème sécurité rek nga jàppale ñu. Jàppale waa koñ bi, jàppale jigéen ñi, surtout les femmes là. Sonn nañu association bi, lépp luñ may wax saa bu monsieur si toogee nañu dimbale ci financement ñu mun a liggéey. Ay néew di doole lañ amuñu. On a des ouvriers qui sont là, ñu ñëpp ci kii bi lañ bokk. Ce sont des menuisiers. Problème machine pour liggéey lañu am. Mais ma ne Issa ak programme bi ngay jox ministre bi boole ci ñun menuisiers yi ñu mën a am lu ñu mën a liggéey, ñu mën a dimbale ci machine ñu mën a liggéey. Monsieur le ministre, peut-être en grosso modo xam naa ñu mobile bi xam nga ko, yëmbal nga dëkk, yëmbal nga yeewoo, xam nga mbir mi, loolu si mun a jàppale ñun sa ginnaaw ñu nga jàppale te nga jàppale ñu fi nekk incha Allah. Maa ngi leen di gërëm, je vous remercie.
Loo tey kenn la ñuy wax, kenn jara wax mu ministre. Ñun ñëpp ministre moo ñu jaboote. Waaye tey man ñuy wax may géwël Yëmbal, dëkk Peex, juddoo Peex, bokk ak Ablaye Mbaye Peex ndey ak baay, mu bëgg jëm ji nag. Du ma sori, damay gàttal. Waaye lii lu ko gën a rëy amul. Lii.
Boo jëlee maire bi toog ci seen bi dafa la marché bu bees, mbedd yi bees, tali yi bees.
Waaw, mbokku Afia 2. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Monsieur le ministre et monsieur le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar, monsieur Amadou Hott, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nee naa la délégué de quartier dalal nañ la, mais man nam laa war a dalal ndaxte ci notable Afia yi laa bokk, Yàlla moo ko dalal. Boo gisee nag dama tawat sax, dama jage ni dama feebar, mais dama ne du yoon nga ñëw Afia, man ma dëkk Afia te xam ne defar def nañ dara ci Afia te war a tiitaloo Afia, nga war na ñëw Afia, dañ cee war a topp parce que nag dañoo bëgg bu ñuy ànd ak yow fenn ñu bañ a am gàcce. Moo tax nag tey ñu ñëw ànd ak yow ci ay jàmbaar. Gars yi, dama ne lu yëngul leen lu ko yëngal moo ko fi doole. Ñun ñëpp ay doomu Yëmbal lañ, ay doomu banlieue lañu, mais kii nag moo ñu gën a doon doomu banlieue ah, ndaxte Caaroy la juddoo, jàngee ca Yëmbal, dem eggale Limaamu Laay, foofu la amee bac. Donc am na candidat yoo xamante ne amuñu benn programme lu dul ministre dëkku, programme boobu rek la ñuy wax. Fan yii nag gis nañ ko mu génne ab livre bu tudd livre blanc. Man Omar Sow ma ne livre boobu livre noir la, parce que bu maire ne def na dara ci Afia, ñun waa Afia gisuñu ko. Parce que nan la koñ bu mel ni Afia nekkee Afia amuñu école primaire? Nan la demee di bërëx bërëxee am financement bu dugg mu ne day tabax école, fàtte def école primaire, moo tax école secondaire bu ko tijji. Parce que lan, monsieur le ministre, xale yi bu ñuy jéggi Yëmbal Nord la ñuy jàngi jee wala jéggi raay. Monsieur le ministre, nga baal ma nag, sa délégation laa bokk, mais man fii laa sax. Boo bokkee sa délégation ñoo far ci waa Afia, xam jafe-jafe yi fi Afia de am, xam métti yi ñu am. Donc man mii nga xamante ne man bokk naa ci la Afia, bu ma nee yow la ngay war ñu egg nga xam ne affaire bi yow la. Parce que délégué de quartier David, il connaît très bien les souffrances yi fi am. Buñ la newoon ñaata xale ñoo génn àdduna ci jàngi école fii ci tali bi. Monsieur le ministre, marché bi moo juumul entre 81 wala 82 lañ ko defar. Place yëpp suuf lañ, te place yi ay titre foncier lañ, ay nit ay yëngul waa ñoo ko moom. Moo tax benn waay muy përëx përëx di tabax ay centre commercial pour place 2 millions, 6 millions. Est-ce que ñi dañoo am 6 millions, 2 millions? Parce que nee naa leen magasin yi ñu tabax du pour waa Yëmbal, parce que waa Yëmbal amuñu 4 millions bay am 6 millions ba di jënd ab place. Parce que fii ay taaba taaba moo fi am, ay marché yëpp sa jëkkër ñoo fi am, ay ñoo xamante ne ay jàmbaar la ñu nekk ci moo tax it moo tax it moo tax it moo tax it moo ne bu leen ko piis ne leen ko càkk Amadou Hott moom. Dama ne gis nga mbañu kanam borom koy fajal boppam. Te man gëm naa ne Afia laa dëkk, mais gëm naa ne pôle économique bu Yeumbeul Sud Afia ji la war a nekk, monsieur le ministre. Parce que mënuñu am terrain yi mel nii, am marché bu mel nii, am lu yaatu lii, mais dañuy tabax ab pousse école, tabax ab centre commercial, moom ay yëfu caaxaan la. Mais monsieur le ministre, am nga ay partenaires de santé yoo xamante ne centre boobu bi bii war nañ ko gën a mën a élever, def fa à côté un hôpital mère et enfant, te xam naa ne mënu ko te di ko def. Boo gisee ma.
Jëlee parole waxee ni monsieur le ministre.
Bëgg la rek.
Fii laa dëkk, fii laa fooree, fii laa yaroo. Mais monsieur le ministre, tous les Afia, on est délaissés. Amuñu dara, gisuñu suñu bopp ci mairie bi. Te gëm nañ ne boo jëlee mairie bi dañ ci gis suñu bopp. Suñu bopp mooy soxla nañu école primaire, soxla nañ tey ay lumière, soxla nañu marché boo xamante ne marché buur bi war nañ ko ëllëg ñu def ko marché bu baax. Donc ma ne leen di leen waxaat ne kenn bëgg ñu fontoo, bu ñu kenn nax, bu ñu kenn xoqatal. Te moom delluwaat waxaat ci caméra yi ne ministre ay ragal ak ñu moom. Am na ñoo xamante ne benn programme lañ dese, benn ñetti programme lañ yor. Ministre bi dëkku fi, violence verbale, après violence boo xamante ne tey dañuy jéem a dal ci nit. Mais da ngeen di wax ne fii ay ragal dëkkuñu fi, ay tàkk dëkkuñu fi, ay ñi ñuy xoqatal dëkkuñu fi. Te yow ku la gis xam ne mooy caaroy la, xam ne yàgg ngaa lekk maafe ma ko. Donc xam nañ leen waxal fii incha allah heure bu la neex dugg fi, bu la neex daagul, bu la neexee ba amee programme yi bët bi jaar fi. Gars yi nag, gars yi nag, ma ne bu ñu kenn nax, bu ñu kenn yablu, bu ñu fi nawet bi jotee gisuñu fi kenn.
Déglu leen. Déedéet, gisuñu kenn.
Suñu xale yi problème yi fi am duñu fi gis kenn. Donc Afia waratul nekk benn bastion électoral boo xamante ne ay nit dañuy jël ñëw njëriñoo ñu te duñu njëriñu waa Afia. Donc am leen fulla ki ngeen defoon seen yaakaar tey. Doomu Afia yi ñëpp takk nañ suñu lépp lu ñu amoon ak ñu ko jox ko nit ki le 23 janvier ngeen votal ko coow lu jeex.
Omar Sow, sa wax rafet na. Bu dëgg na ngay waxee, xam ne ci sa xol nga ko tuddee.
Nii nag laa ko bëgg de, nii rek.